Te doo jëfee ndigal. Mooy foofu laa wax, dafa am dégg ak déglu ak déggal.
Tubaab day faral di wax ni la façon de dire une chose vaut mieux que ce que l'on veut dire.
Vaut mieux ce que l'on veut dire. Ah, dégg nga de, dégg nga moomu. Vaut mieux ce que l'on veut dire. Waaw, ba tey rek ci déggin la. Yàlla ne way dégg yi laa àndal, mu ne Waaw, Yàlla mu ne way dégg yi.
Ulul albaab. Boroom xel yi.
Ndax léeg-léeg nga wax wax joo xam ne nit dégg la foo xam ne sax du foofa, ba mu jur ab safaan, indi aw ay def loo xam ne mën naa tojum réew. Nga wax ak kilifa mu war a dégg rek, nga xam ne su déggoon rek tey lépp day sotti. Mais médiocrité tax, ñàkk a déggam tax, ak dégginam tax, wala ñàkk a déggal. Nit ki mën nga koo digal mu dégg la te du la déggal, dem ba dugg foo xam ne mën na caa boole ñëpp, mu jur loo xam ne lu rëy la, yàq loo xam ne ci benn bis mënta defaru ci am at. Loolu lépp day am ci kilifa nag. Moom nanu wax ñu ne daal loolu ñaari vertu la yoo xam ne mi ngi commencé nekk en voie de disparition, di rare, di dem. Waaw, amatul léegi kilifa amatul. Lan moo tax kilifa amatul? Kilifa nee nanu lu bon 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 ak noo mën a toll ci këru àdduna, soo demee ba yow mu leer la ne yow amatul kenn koo xam ne di nga ko déglu wala di nga ko déggal, yow ci sa bopp wutal koo xam ne yow yaa koy ragalal sa bopp.
Dëgg la.
Moonte su la neexoon day soo xëyee suba balaa jant bee so nu rey ko, wala soo xëyee suba loo santaane ci moom nu def ko ci moom. Mais yow yaa koy ragalal sa bopp pour mu ñeme la, pour di la wax loo xam ne su dëgg jotee mu wax la ko. Ndax mu mën laa jubbanti. Ndax bu kilifa su daanoo rek musiba am.
Dëgg la.
Lu bari lay yóbbaale.
Dëgg la.
Daan wata jum.
Keroog laaloon nañu ci société, laal ci point yu baax.
Tey ñuy dugg nag ci biir kër yi. Man fa laa jëm.
Ay ca baay.
Di nga gis kilifa goo xam ne dina yor benn, ñaar ba ñetti soxna, waaye daal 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 benn sax waru ko.
Dëgg la.
Benn waru ko.
Ba lool.
Ndax ku jiitu ci nopp ba yaa ko moom.
Te
Wala am na ci koo xam ne ragal na ko ragal goo xam ne, ndax ragal na nga ko mën a tuddee. Ndax jigéen su fekkee dem nga ba jël sab nopp taatan ko rek, musiba am na. Jigéen kenn du ko taatan nopp. Déedéet, ndax la mu cay sol xamoo lan la. Ñu ne làngub noon du tuut. Mu ne lan moo tax du tuut, Sofia?
Ku la mere.
Bokku mer ku ne ca nga jëm.
Fare ca.
Làngub noon du tuut mukk ci këru àdduna.
Ku la mere fare ca.
Diw ban ko ne ndaw ndax am nga ay noon? Mu ne ah, man de benn noon dong laa am. Ñu ne ko defal ndànk ba ren di déwén dina la toftal junniy noon.
Allahu akbar. Te
Mu ne làngub noon du tuut ndax ku mer jawal ca.
Te
Ñu ne ko ñaata noon nga am? Mu ne eh, benn dong laa am, sous-estimé ko. Ñu ne ko négal ba ren di déwén mën na laa toftal junniy noon ndax ku mer ku ne jawal ca. Moo tax kilifa war naa xool bu baax fi muy dëgg ab tànkam. Kilifa gi nekk ci kër gi war naa xool ñi muy déglu ak ñi muy déggal. War na it loo ko wax ci këru àdduna mu jàppal ko idda.
Dëgg la.
Sa jabar ji nangam, ma ne tekk taxaw di ko topp ren ba déwén.
Xool. Yoon yàgg.
Di xool ba xam ndax loola dinaa ko gis ci moom wala duma ko gis ci moom.
Dëgg la de.
Ndax xarum waay, xarum waay, xarum waay, gayndeeg waay. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day tàng lool ci yaa sayda, waaye nga gis koo xam ne aw tàngooram yaa sayda munu koo xam ci këru àdduna.
Dëgg la.
Ndax la mu ko ñu ne xarum waay gayndeeg waay.
Dëgg la.
Ñu xool gis sa njaboot ñëpp dajaloo, nga xool kenn mu jege la, gën faa tuuti, gën caa ëpp ay pexe, dàq caa nar, gën caa mën a jaxase àdduna, gën caa sopp ba nga xam ne li muy dugal ci nopp góor gi sax mën naa tojum réew.
Wallahi.
Am na pexe yi dem ba jël kayit ci góor gi, góor gi jox ko kayit gi, mu jaxase ko ci këru àdduna, def ko moomeelu boppam. Ña ko magoon sut ko, jiitu ko, moom mu ëpp leen i pexe, ndax pexe moom pexe la rek.
Dëgg la.
Pexe moom pexe la. Ku ndaw dina ko yor, caat dina ko yor, ku ne dina ko yor. Nit nekk ci kër, doon kilifa, njiitu fa, doon ab goro, war a jël ñëpp yamale leen au même pied d'égalité. Su jengee wala mu am fu mu far rek musiba am. Waaw, su faree rek musiba am. Su faree rek moom yàqu-yàqu foofu la tàmbalee.
Waaw, njiit luy jeng, bu kilifa guy jeng, wayjur wuy jeng, wala njiit luy mer di denc, wala njiit luy fayantoo. Njiit luy mer di denc, wala njiit luy fayantoo, wala kilifa guy mer di denc, wala kilifa guy fayantoo, wala kilifa goo xam ne di nga déglu, di nga dégg, waaye doo déggal. Waaw, ndax nit ki su la ëppalee fuuf, nga xam ne li mu mën a faj yow mënoo koo faj ci benn jant. Yow nga xam ne sab dépasse da ngay xëy di ko lijjanti te yaa ngi koy lijjantee ci moom. Wax ko dëgg day jafe de. Moom nag moo war a yeewu. Balla Beye bi muy toll ci digg dënd yi, Balla Beye nga xam ne kenn ñemeñu ko diggante Seras, Pikine ak Géej, mbaarum Baay Daawur, kenn ñemewul Balla Beye numéro 1 laa la wax. Amoon na benn lawbe bu neex Daam Yaasin, ma nga woon ca Seras daral. Ballaa ko ragalaloon boppam. Su demee ba ci cumukaay li ba taxaw ba arbitre di bëgg a woote naan acca, léeg-léeg muy wax ak Balla ba Ballay nakk nakkal ak kii, mu fëgg ko aw yat ba Balla kii, mu ne ko yow laay waxal. Balla ne waaw waxal, mu wax mu déglu daal dem. Ballaa ko ragalaloon boppam. Ballaa ko jëloon ragalal ko boppam, te Balla jamono yi kenn ñemeñu ko. Mais moo ko ragalal boppam, nga xam ne su arbitre masaan dem bay bëgg a woote, su koy conseillé ba yaramam tàng, da koy fëgg yat wi ba dal ci koom, ne ko Balla déglu ma. Balla ne ko waaw Lion déglu naa la waxal. Mu ne ko nangam ak nangam laa bëgg nga bëre ko. Mu ne ko su ma demee moom laay def. Daam Yaasin ñëpp koo xam daral. Nit da ngay am kilifa. Foofu laa dugg ak yéen ci kër yi.
Jërëjëf.
Nu xool ba xam.
Jërëjëf Père Mbaye Ngoné Fall, kontaan nañu bu baax a baax.
Dafa am lu ma dégg.
Loo dégg Baye?
Àdduna ku nekk am na koy ragal.
Am na ñoo xam ne njur tojul seen bopp de, am na ñu ragalut kenn. Am na ñoo xam ne doon yi dem ba dal rek daal di dellu, ñun ñëpp jóg taxaw yuuxu ne lii nu mu ko dalee, waaye ragaluñu kenn. Am na ñoo xam ne mënoo leen a digal ba nu jëfee. Am na ñoo xam ne mënoo leen a waar ba nu waaru. Am na ñoo xam ne mënoo leen a mocc ba nu wàcc. Yàlla moo ko def ci ñoom. Dafa am ñoo xam ne ay tête dure nañu.
Góor boo gis ci àdduna, jigéen am na jigéen bu ko mën a jommal.
Jigéen rek nga may wax. Yow yaa bëgg jigéen. Jigéen rek loo wax bon waa mu ne jigéen. Jigéen rek. Bon waa lan la ci jigéen?
Yow
Boppam lay défendre. Moom li muy wax lépp.
Mais Momo, man dama ko laaj
Non non,
Soxna sa rek
question.
mais wax na dëgg, yow mi ngi wax ay kii ngay dëgg ay
soxna ah
Non, parce que
affaire de jigéen.
may wax mu da taxaw di ma bul may di problème mu jigéen.
dama ko ne góor boo gis ci àdduna am na jigéen bu la góor boo gis.
Lu tax mu war a nekk jigéen?
Non non non, bul may di problème mu jigéen.
Ah, lu tax?
Góor lu mu tàng tàng dafa am benn jigéen boo xam ne moom moo ko mën a dara.
Ban jigéen?
Père, waxul woon jigéen, ngay dugg si waxu jigéen.
Waay waay, man waxuma waxu jigéen
Waaw.
Mais waxul woon jigéen.
mu di, mais moomoo kii
Ah, mais
Maa mën a tooñ quoi.
lan la? Du ngeen wax ak moom.
dama ko koy wax rek.
Non, dëgg la quoi.
Moom toujours jigéen jigéen jigéen.
Baña
Loo wax mu ne jigéen.
Ah, loo wax mu ne jigéen ci këru àdduna.
Loolu jaaxalu la.
ñooy àdduna.
Yow ñeme woo tëdd sangu muñ jigéen nga làmb bañ a daj dara, ñeme woo ko. Ñeme woo reer ba pare nu xiimal la lëwal deuxième nga xuloo. Indi is doo ko def waaw, ndax su boobaa fekk waaw lan?
Yàlla tere. Ay waay, yàlla ay waay, looy xuloo? Looy xuloo?
Oh kii yow kii. Nee na nu jigéen fii ak munoo koo muñ. Ñeme woo ko ñàkk, sa kër du taxaw.
Mooy
Mujje
Ñeme gent.
Kii yow xam.
waay, yow kenn
Ma ne ndax jigéen ma ngi
Ah, déglu déglu yaa tey
mujje
dañ daan xam boo ñemewul gent.
doo ñemewul ab gent, sa kër du taxaw.
Sa kër du taxaw.
Da ngay ñeme gent, da ngay ñeme ab gent le.
gent.
Wallaay.
Boo xamul le ba lay xamul ab gent.
Xamul gent, xamu ko, xamu ko.
Wallahi li nga fii ak ñeme woo ab gent.
Ma gentuma.
Lan may waxuñu gent de, gent.
Xajul ci kii.
Gent laa la wax.
Papa, papa, xajul fii.
Wallahi xajul ci background bi.
Waaw, bu mu xaj si background bi, yàlla na bu mu si xaj sax.
Mu yéen laa wax kum ci mën a doon. Fii ak ñeme woo ab gent.
ah, mais
Wala nga làmb dajoo dara. Fii ak ñeme ñëw ko.
papa, question yaa ngi wàcc de, te question yi dañuy dem Rouge White
Waaw waaw.
Waaw, gent.
mi ngi fii Benoît di waxee. Soo après soo waxalee ne naay dafa
Gent moom, gent waxi mag la.
Non, attends.
mel dafa am loo ko bëgg a laaj
Dinañ ci ñëw.
Looy gent?
nga ñëw ci loolu.
Dinañ ci ñëw ci gent.
Looy gent?
Gent xamul ab gent.
Xamuñu ko.
Non, waxuma Momo,
Wala xamul ab gent.
Man daal papa,
sa kër bu
Ah.
am na sa benn doom daal buy laaj benn affaire.
neexee, parce que am na keroog ku ko fi wax ne des
Xam nga da nga ne am
Waaw.
fois il faut nga wone sa autorité.
na góor yoo xam ne Benoît xam nga da nga ne am na góor yoo xam ne dañuy am ñu ñuy ragal ci seen kër.
Loolu pour lan? Waaw.
Mu nekk kii wala mu nekk kële.
Waaw.
Am na ñoo xam ne suñu demee ci seen aawo yi yenn saay.
Waaw.